Nga xam ni ndey cër yooyu la am, sulusu kese ak rubu, waaye it ak suddusu. Bu la neexee it nga ne sulusu ak sulusul baaqi ak suddusu, lépp baax na. Maam mii nag moom dana doon du suddus, te mooy comme niñ ko jàngee démb, waaye it dana doon du it sullus. Kañ lay doon du sullus? Mooy bu fekkee dafa ànd ak ay mbokk te matuñu ñaar, wala ñaar dong lañu, ëppuñu ko. Loola it daañu ca yegg, buñ ca yeggee war a wax atte yi aju ci maam yépp, nga xam bu boobaa da nga ko xamee noonu. Kon maam moom itam war naa doon du suddus, waaye it war naa doon du sullus. Am na it foo xam ni sullusu baax yi dafay doon du, waaye yooyu yëpp ay atteem la, bu ca àggee nga xam ko. Kon daal nga gis ni farata yi nga xamante ni si moom leer na nga jàng ko, mi ngi nii. Yii nag mooy yennati yoo xamante ni si ay farata la, waaye bokkutoon ci biir farata yi. Léegi nag ñu di ko seppiwaat di ko wax. Ñi nga xam ne nag dañuy jox maam sullus, ñooña moo tax nga gis bu ñuy tënk dañuy tënk hëba a da ja. Foofa duñ fi def ba, mais ja la ñu fay def, wane ni ñii doon du sullus ñett la ñu dugal maam foofa. Kon ñaari yii te mooy maam fi muy doon dee sullus ak ndey fi muy doon dee sullusu baaqi, loolee lu raar la, léeg-léeg lay faral di am, bëriwut. Moo waral kon boolewuñ ko ci hëba adabasa ñooñu nga xam ne dañ koo war a dondu. Masala miim ndey di dondee nag sulusul baaqi, masala moomu moom la ñuy tuddee xaraawayni, waaye it moom la ñuy tuddee omariyatayni. Kon lii mooy doon leçon tey bi, ñu jéem ko seetantal bu baax a baax. Bu suba ak jàmm it, bu bokkee ci dogalu borom bi, xam naa ku ci nekk ci yéen ne jéem a bàyyiwaat xel farata yi ñu jot a jàng yépp. Bu suba ak jàmm li ñuy jàngaat ci foofu lay tënkewaat, incha Allah bi quwwatihi. Wasalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.